Ci gën a fës, ndóol bi dafay gën di yokk fii ci Sénégal. Diggante 2011 jàpp 2019, limub ñi ndóol dafa gën a yokk bu ñu sukkandikoo ci ab gëstu bu tukkee ci ANSD. Bët saalumu réew mi ñoo moo ci gën a sonn. Mbas mi kaayaa ngi gën di wàññeeku, 13 cas rek yu bees la ñu am ci limub tey bi, muy chiffre bi gën a néew ci 3 weer yi mujj. Ñeenti nit ñoo ñàkk seen bakkan ci feebar bi ni ki démb. Kilifa ak Simon yi ñuy toppee trafiqué ay passeport diplomatique, tey la ñuy delluwaat ci kanam procureur de la République gannaaw retour de parquet gi ñu amoon démb. Seen dossier ma nga ca loxoy juge deuxième cabinet. Ku tedd, ku yaatu, ku tabe, ku liggéeyal l'islam te mënoon a dajale ay nit la Sénégal ak umma islamique di fàttaliku tey Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, nitu diine. 24 at a ngi nii ba mu wàccee liggéey ca Tiwaawoon. Moom njabootu Xaaj Malick Sy ne du ñu amal cérémonie, waaye du tee daañu ko delloo njukkal ndax li mu yëg liggéeyal tarixay Tijaan. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior, yéene kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM. Enquête bi ANSD génne ci ndool gi fii ci Sénégal la ñuy waxtaanee ci jeexitalu xibaar yi lay doon.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo fare ci machine bi. Diggante 2011 jàpp 2019, seetlu gi mooy ndóol gi dafa gën a yokk fii ci Sénégal. Waa kaw gi ñoo ci gën a sonn, rawatina bot saalumu réew mi, bu ñu sukkandikoo ci gëstu boo xamante ni mu ngi tukkee ci ANSD. Loolee nag li ko waral bari na, ñu ànd ceeg Kumba Sanjaan Fay.
Taux ndóol bi jëm ci wàllub koppar fii ci Sénégal, booy xool téeméer boo jël 37,8 % la ci atub 2018 2019 bi. Ñu nemmee ko ab wàññeeku ndóol bi ci lu tolloog 5 points par rapport ak rapport 2011 bi nga xamante ne téeméer boo jël 42,8 % la woon. Donte taux boobee dafa wàññeeku, wante booy xool li mu ñi ndóol Sénégal dafa yokk. Lu ëppoon 5 million ak 800 junni lu teg la woon ci 2011 bi. 2018 mu toll ci lu ëpp 6 million. Ñu gis ne nag réew kaw gi fa la ndóol bi gën a ëppee, téeméer boo jël 53 teg na. Ci réew taax yi nag, téeméer boo jël 19 moo teg tuuti. Résultat boobee l'enquête nag wax na ne nag ñi nga xamante ne dañoo ndóola ndóol lool jóge na ci téeméer boo jël 12,2 % dem ci téeméer boo jël 6,8 % ci boobee jamono ba tey. Ñàkk yemale ñu daal di koy gis ci ñooñee nañ la ñu amee lii di logement, maanaam dëkkin wi, courant, internet, ndox ak assainissement, énergie buñ dee toggee. Naka noonee ñu gis ne réew kaw yi daal jote ci loolee moom ay jafe-jafe la. Résultat yooyu di wane ne Sénégal insécurité alimentaire moo fa am, maanaam am-am gi jëm ci lekk doyut ni mu waree. Boobee ndóol buñ ko dee xool par gox, lu mel ni Sédhiou téeméer boo jël 65,7 % la, Kédougou 61,9 %, Tambacounda 61,9 %, naka noonee Kolda 66,6 %, Kaffrine 63 %, Ziguinchor 61,1 %. Ñooñe nag la ndóol gi gën a laal. L'enquête boobee nga xamante ne ci Sénégal gépp lañ ko def, def nañ ko ci lu tolloog 7156 ménage, maanaam ay kër. Dajale xayma yi ci ñaari phase lañ ko def yu 3 weer phase bu nekk. Bu njëkk bi septembre la ba décembre atum 2018, bi ci topp avril la ba mois de juillet atum 2019. Ab enquête la boo xamante ne day wax ci anam yi nga xamante ne kër yi fii ci Sénégal, nit ñi fii ci Sénégal ñu ngi koy dundee ak ñooñee gën a sonn localité yi ñu nekk.
Kumba Sanjaan Fay sukkandiku ci alphabétisation ngir gën a ñoŋal activité économique yi soxna yi nekk ci kaw gi. Loolu moo tax a jóg ONG Alphadev. Ci noonu sax la daal di installé lu toll ci 26 centre d'alphabétisation ci 6 région yi muy intervenir, bokk na ci Fatick. Semaine alphabétisation bi nga xamante ni nag ni ki tey jii lay jeex, am na ay activités yu bëri yu ñu namm amal ca commune bu Fimela. Aminata Goudiaby.
Ñetti centre d'alphabétisation la ñu créé ay at a ngi nii ci commune bu Fimela. ONG Alphadev nag ñoom ñoo ko fa def. Ñoom li ñu bëgg nee ñu bu weesoo jàngal jigéen ñi li nga xam ne moom moo di langue nationale yi, dañ leen di gunge itam ci ni nga xam ne noonu la ñuy def ba gën a yokk seen économie. Programme boobu nag fi mu ne ñu ni def na ay résultats ci biir commune bu Fimela. Mor Diakhaté moom mooy directeur exécutif bu ONG Alphadev.
Comme Alphadev dafay liggéey ak si Fimela, di liggéey si jigéen ñi nekk si kaw gi, ñu nag ñu leen di gunge si wàllu njàng mi, ndax it lu ñu leen mën a jàppale si koom te jànguñu it, koom bi day xaw a naxasaay. Moo war a tey ñu teew pour waxtaan ak askan wi wax, mais surtout taxawaay bi alphabétisation war a gën a mën a am si lépp loo xam ne dafay yokk koom, dafay gën a jëmale jigéen ñi kanam.
ONG Alphadev nag ñoom nee ñu ci 6 région yu nekkee ci Sénégal la ñuy amal projet bu ni mel. Mi ngi tudd nag promotion socio-économique de la femme. Liñ ci bëgg rek mooy jigéen ñi génn ci li nga xam ne moom moo di ndóol la.
Tey jii ni lépp junniy jigéen ak 36 ñu ngi si programme boobu noonu si région yi nga xam ña ngi fay intervenir pour que njaboot gi mën a am koom bu sax, njaboot gi mën a am dund gu sell, njaboot gi également.
Mën a am ci nekkin woo xam ci aar alam beeg lépp dinañ ko si mën a am bu mucc ayib.
Semaine nationale de l'alphabétisation ren jii nag dafa yemook pandémie Covid 19 bi, moo tax nag ñu ni woon rek faaw ñu gën a yokk doole jigéen ñi, ñu gën a mën a dékku li nga xam ne moom moo di crise Covid 19 bi. Marie Rose Diouf moom facilitatrice la foofee ca commune bu Fimela.
Déjà di nga am sa métier ci biir classe bi te dina la jàppale ci sa foyer.
Le taux d'analphabétisme, niveau d'analphabétisme bi ba léegi dafa am doole ci biir région bu Fatick, ëpp na 60% buñ sukkandikoo ci ONG Alphadev. Moo tax nag ñoom ñu jàpp ne action yi ak sax moyens yi dañ ko war a gën a yokk ba ful li nga xam ne moom moo di niveau d'alphabétisation bi ci région bi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Esom Narang dëkk la bu nekk ci département bu Bignona. Foofu askan wa jafe-jafe yu jéggi dayoo la ñuy dund, ndaxte dëkk ba dafa nekk ci frontière ba ak Gambie. Amul dara lu fa nekk ne infrastructure sociale de base, amul ndox mu sedd, amul ndox mu sell, amul courant, amul it ay piste de production. Ba pare ñoom bu ñu dee yóbbu malade ci ay pirogue la, ay gaal la ñuy dugg wala boog ñu sax yéeg moto. Ngir càmbar jafe-jafe yooyu yëpp nag moo taxoon waa Esam Narang jóg daal di amal forum de développement économique et social. Am na artu bu ñu def jëmee ko ci autorités yi, Lamine Ba.
Esom Naran diwaan bu yaatu la bi nga xam ne moo ngi dox diggante Marigot bu Bayla ak frontière bu Gambie. Daanaka ëpp na 30 dëkk yi nga xam ne nag ñoo ngi fa tëju ngir ñu mën a génn jafe-jafe bu tar la.
Foo laal day métti te amul piste de production. Bu ñuy ñëw fii, gis nga fi ni mu méttee ñëw. Meññeef yi nga xam ne dañ koy am di ko dajale dañuy yàqu, dañuy nëb parce que am duñ ko mën a yóbbu.
Loolu tax na ba soxna yi bu ñuy mucc ay jafe-jafe yi tar la ñuy jànkonteel. Amikoli moo ngi nettali seeni coono.
Ñun daal matu bi bu la commencé fii, amuñu hôpital, amuñu dara fii, dañuy jéggi ñu dem te jéggi bi moom dañu sonn torop ci jéggi bi te yoon bi daal neexul. Yeneen saa yi moom booy demee pour visite, boo demee doo fekk foofu gaal, da ngay fekk gaal bi mu ngi ci beneen côté bi. Doy na waar. Man ci sama bopp sax damaa dem ba wetu géej falaa aussi, xam nga loolu coono la, dama sonnoon kara ba bugg a dee.
Bi fitna bi dooree ba léegi nag ci bët saalum réew mi, zone rouge lañ defoon Esom Naran. Tey nag askan wi bëgg na loolu nga xam ne nag moom lañ leen taf ñu bàyyi ko ginnaaw. Ba tax na amal nañu ab forum bi nga xam ne ñoo ngi ci doon waxtaanee pexe yi nga xam ne war nañ ko mën a lal ngir sukkali seeni gox bi. Oumar Seck moo leen ci jàppale.
Bu ñu désenclavé zone bi rek, yokk nañ koom-koom bi, yokk nekkin bi fii, yokk également kii, parce que désenclavement bi dina créer liggéey.
Mbir la mi nga xam nag dinañ ci jàpp ba mu yegg ci nopp njiitu réew mi. Loolu di kàddu yi tukkee ci ki nga xam ne nag moo di président bu conseil départemental bu Bignona, di Mamina Camara.
Jigéen ñi wax nañu, mag ñi wax nañu. Loolu jël nañu, dana leen ñu jox loo xamante ne mooy lii lal boo xamante ne foofu la ñuy accoucher si ay anam yoo xamante ne yu moderne.
Forum boobee édition bu njëkk la nag. Waa Esom Naran jàpp ne firnde bu njëkk la de bëgg nañu léegi ñu boole leen ci politique de développement économique et social bi nga xam ne nguur gaa ngi koy nas ngir jàppale gox goxaat yi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Fan yi moom jën manqué na ci marché bi, li ci jot amas néew dafa seer ba jënd ko doonut lu yomb. Loolu nag Union nationale bi ëmb mareyeur fii ci Sénégal ne li ko waral mooy bateau yi bi jóge bitim réew ñëw di napp jën Sénégal yi. Mareyeur yooyu ñu ngi sàkku ci nguur gi ngir rek bu ñu joxatee, bu ñuy demee bay joxati licence de pêche daal, yenn xeetu jën yi nga xamante ni sénégalais yi dañ koy faral di lekk, ay yabo ak yeneen ñu ko demee, ñu bañ ko ci boole. Ci Kaolack la ñu ko xamalee ci ab ndaje goo xamante ne ñu ngi fa doon amal ngir càmbar jafe-jafe yi bloqué seeni secteur ci jamono jile. Ñu ne nag boo moytuwul jën moom dootuñ ko yóbbu ca Mbàkke ndax surtaxe taxe yi daal ñu ngi leen fay bëgg a rey. Pape Mbaye Diaw.
Mareyeur yi nekk Sénégal ñoom fi mu ne nii njàqare lañu am ci ressources yi nga xamante ni saa bu ñu xëyee day gën di ñàkk ci géej gi. Buñ sukkandikoo ci Union nationale des mareyeurs, bateau yi nga xamante ni ñoo jóge bitim réew ba léegi ñu ngi dugg ci réew mi di napp jën yi. Ibrahima Diaw mi nga xamante ni moo nekk président wu union bopp di naqarlu promesse yi nga xamante ni nguur gi waxal na leen ko te lenn jëfewu ko ci.
Ñi nga xam ne ñoo ñu war a jox jën muy suñu mbokki mool yi, bu ñu leen laajee nee nañ ñoom mënatuñoo am jën parce que les bateaux de pêche yi nga xam ne ñoo nekk ci biir géej gi permettre leen pour ñu mën a mbaal ci géej gi pour mën a am. Tey dañu war a wàññi bateau yi nga xam ne moo nekk ci biir géej gi. Am na loo xam ne waxoon nañ ko muy li nga xam ne mooy càmbar pavillon Sénégal bi ñu audité ko, te loolu gisuñu ko ba léegi. Bateau bi nga xam ne mooy CRODT nga xam ne moom moo war a contrôler ressource bi ndax mat na wala matut, ne woon nañ def nañ ci ay millions ba léegi gisuñu ko.
Ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom la nekkee, mareyeurs yi di sàkku ci nguuru Sénégal bu fekkee ne mënta ñàkk signé ay licence de pêche mu génn ci jën yi nga xamante ni moom la Sénégal yi ëpp ci lu ñuy utiliser.
Li nga xam ne mooy petit pélagique bi nga xam ne moom la Sénégalais yi di dundee, muy ay yeboy, ay jay, ay wëyëng, yooyu dañoo bëgg ñu nationaliser ko ba dootu génn sax réew mi, bañ di ko jaay ci beneen réew.
Ci geneen boor, mareyeurs yi tamit di naqarlu li nga xamante ni moom la ñuy wooye ay surtaxe tañ ne autorité ya nekk ca Mbàkke dañ leen koo teg. Ibrahima Diaw nekk président Union des mareyeurs du Sénégal ak ñi mu àndal di xamle rek ne loolu bu dakkul dootuñu yóbbu jën Ca Mbàkke ak li ko wër.
Fan yi dafa am lu ñu constaté loo xam ne ba nga xewee ca Mbàkke Bawol, ñoo xam ne dañu def ay arrêté, oto bu fa jaar fay 2000, te ñooñu ñu ne màggalu Tuubaa ñoo tax ñu di ko def. Te buñ continuer nii danañ arrêté, benn oto jën duutu dugg Mbàkke te duutu ñu fa jaay sax suñuy jën ba màggal gi paase.
Union nationale des mareyeurs du Sénégal nag daal di tase woon Kaolack ngir waxtaane jafe-jafe yi nga xamante ni moom la seen secteur bi nekke. Ñoom ñu ngi sàkku ci nguuru Sénégal mu daal di auditer licence de pêche yi. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw, 11 simili moo bootu ci benn waxtu wéy ci xibaar yi. Ku tedd, ku yaatu.
RFM, rajo askan wi.
Abdoulaye Diop. Ku tedd, ku yaatu, ku tabe, ku liggéeyal l'islam te mënoon a dajale ay nit la Sénégal ak umma islamique di fàttaliku tey. Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, nitu diine, 24 at a ngi nii ba mu wàccee liggéey ca Tiwaawoon. Moom njabootu Xaaj Malick Sy nee nañu daal du ñu amal benn cérémonie, waaye du tee daañu ko delloo njukkal ndax li mu liggéeyal tarixay Tijaan. Cheikh Anta Diop.
Mu nekkoon ñetteelu xalifu Seydi El Hadji Malick Sy di Sëriñ Abdou Aziz Sy, ñu daan ko dàkkantele Dabakh. Dëddu na, waaye ba léegi dafa des ci xolu Sénégalais yi. Abdou Aziz Diop moom sët la ci maam Abdou Aziz Sy Dabakh.
Waaye maam Abdou, Yàllaa ko may dayo boobu, ñu denc ko ci xol yi képp kuy way ngëm, muy jullit, muy catholique, ñëpp ko bëgg ngir Yàlla, ndax jikkoom yu sell ya, ndax taxawaayam, ndax 93 ans yi mu dund, waxam yu sell ya, jëfam yu sell ya, mësul woroo, ndax lépp daf ko tegoon ci alxuraan ak sunna.
Maam Abdou Aziz Sy Dabakh, nitu Yàlla ku bëggoon xam-xam la, ku bëggoon it njàng la, te it jëf ji nga xamante ne bàyyi na ko fi. Kii di Abdou Aziz Diop nee na ndaw ñi de war nañ cee roy bu baax ak fi réew mi toll jamono yi.
Tey fi réew mi toll ci wàllu jafe-jafe, ci wàllu crise, ci wàllu ngëm, crise de foi, ci wàllu valeur yi, jikko yi, ci wàllu crise d'autorité, kilifteef, ñàkk kilifteef, ñàkk wóolonte bi, jaadu na sëkk ñu jëlaat ay bindam, ay waxam, ay jëfam, nafaraat ko, jàllale ko ci média yi, dugal ko ci programme yi pour jeunesse bi, ndaw yi mën ci nàmpatalu, xam ne tey ji contre valeur yi, jikko yu ñaaw yi rek moo fi fes, ñu mën cee nàmpatalu, waaye aussi balaa yi fi wàcce yëpp ñu mën a delluwaat ñëpp ci sunu borom.
Xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour ne nag bëccëg bu muy amal tey jii ngir nag wax askan wi fu liggéey jumaa ji toll. Jumaa ji nga xamante ne maam Abdou Aziz Sy Dabakh moo dooroon liggéey bi ci atum 1904 la ko waajuram ubbi woon, mu dajeek bés bi nga xamante ne si la maam Abdou Aziz Dabakh gane woon àdduna. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. 13h13, ñu wéy ci wàllu politique, dem ci département bu Mbacké. Foofu nag ay militants apériste nee ñu daal mere nañu Macky Sall ba fa mere yem, ndaxte dañ gis ne daal njiitu réew mi seen kilifa ci parti bi daf leen a ñàkk wekk. Macky Sall ci boppam ñu ngi koy xaarandi foofu la ca Touba ni ki samedi gi ñu dëgmal. Loolaa tax ñoom apériste yooyu ne bëgg nañu manifester ci kanamam, ne ko nag kontaanuñu benn yoon ci moom, donte sax xalif général des Mourides sàkku na ci ñëpp ngir lépp lu fay manifestation daal ñu dakkal ko. Papa Balla Gueye.
Yëg-yëg te loolu dañ ko amul ci suñu secrétaire général muy président Macky Sall.
Lu ni mel dong la ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk APR tey xam ne ñoom ñoo njëkk ci parti bi ci diwaan gi di laaj. Ñoom nag fas yéene nañu daal di wax ak njiitu réew mi Macky Sall gannaaw tukki nemmeeku gi nga xam ne moom la nar a amal ci samedi gi ñu dëgmal. Babacar Mbaye moom moo yore seen kàddu.
Olof nag dafa wax ne lu ëpp tuur, parce que bi ñu déparé ak président Macky Sall ak tey, lu nekk dégg nañ ko, lu nekk daj nañ ko. Tey lañ gën a am courage pour ànd ak moom, tey lañ gën a am courage pour jàppale ko, tey lañ gën a am courage aussi pour défendre président Macky Sall. Mais terewul ñu ngi sentir ne ñun tey kenn ku nekk ci ñun ñi daje fii ay responsable politique lañ yoo xamante ne ni kenn ku ci nekk gox ba nga dëkk dafa am loo fa représenté. Ca dem nañu ba tey ñooñu nga xam ne sax ñoo nekk sa ginnaaw ànd ak yow di jàppale président Macky Sall, day am beneen bët bu ñu lay xoole, parce que jàpp nañ ne yow considération bi nga xamante ne nii moo waroon am amul, reconnaissance bi waroon am amul. Loolu nag jot na tey ñu dénoncé ko.
Mu nekk responsable politique ci Mbacké Palène, Mame Diarra Fall am yaakaar ne militant yu département Mbacké dañ leen a war a jox seen gëdd, njiitu réew mi dalal leen comme na mu koy defalee ñeneen ñi gannaaw ay at yoo xamante ne ñu ngi xeex ci parti bi.
Il est temps nag mu gestu njabootu politique am gi nga xam ne ñoo nekk ci département de Mbacké, waxuma rek Touba mais le département. Président bi mu toogee ak léegi musul toog recevoir waa Mbacké wala mu recevoir waa Touba wala mu recevoir le département. Te pourtant nag tous les départements président Macky Sall mi ngi leen di recevoir, te ñun lu ko ñooñu defal rek defal nañ lu ko ëpp loolu.
Ñu dogu loolu seen mbootaay bi nga xam ne nag daanaka ñi jiitu ci parti bi ñoom la ñu xamle ne ñoom ñoo ci nekk. Seen mer gi nag fas yéene wu ñu ko wanaasu, daañu ko xamal njiitu réew mi, waaye nag ba tey ji waxuñu fan la ak naka lañ ko nar a defee.
Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Ay délégué yu 46 gox yu nekk ci commune bu Ogo, ñoom ñu ngi doon amal ab bés nga xamante ni daal dañ doon weccoo xalaat ci jafe-jafe yu seen gox looyee nag jeex na. Gannaaw nag ba ñu xoolee ba ci biir ngar daajo seen i jafe-jafe, ñu ne nag kii di maître Malick Sall di garde des Sceaux, ministre de la Justice rek lañ ci wóolu, yaakaar ci moom ne mën na lijjanti seen i tolof tolof. Ba tax nañu ne moom la ñu tabb mu doon seen candidat ci élection locale yi ñu jëm. Am na benn résolution boo xamante ni def nañu ko, liir ko ci kanamu taskatu xibaar yi. Ali Bandel Ñang.
Aljuma bi passé la ñu tàmbali bëccëgu ay waxtaan yi ñu doon amal ci biir 46 dëkk yi composé commune bu Ogo fare ci département bu Matam. Lu ko jëlee ca Dancadi nag ba ca Wasakode, jëm Càmbe ba ca Sinthiou Garba, délégué yooyu la yépp kon dañoo joxante woon daje ci assemblée générale bi ñu amal ci biir dëkkub Ogo. Ñu tënk seen xalaat ak seen kàddu, dénk ko Aruna Bal mi lire résolution finale bi. Ñu jàpp ni maître Malick Sall la ñu bëgg a samp ngir mu yore seen commune.
Président de la République, excellence Macky Sall, ñun ñëpp ñu bokk fa xalaat nag ñu mën a am benn mbooloo, mën a dajale ñu nekk ci dëkk yëpp, seen mbir fu ñu mën a féetee, seen liggéey fu mu mën a féetee, seen expérience fu mu mën a féetee, suñu commune mën a def dara. Xalaat ci tekki di nga xam ne Yàlla may na ko jiite, Yàlla moo ko may, nga xam ne moo ñu jiitu te wóor na Yàlla lu mu def ci commune de Ogo kenn defu ko ci yeneen communes yi. Xam ne liggéeyam mooy commune Ogo na jaar ci kanam, na yokk na yëkkati. Donc nag maître Malick Sall moo ñu war a yóbbu sin commune de Ogo bi fuñ ko mësul xalaat. Def na ko balaa muy nekk ministre. Donc ñun ñëpp commune de Ogo ñi ko yëkkati nañ sin.
Biir commune bu Ogo bi nag, li yëngal gaañ yi ba ñu teel a jóg ngir ñu dégg leen ci xiro ngaayo bi dox seen diggante responsable yi ci Benno Bokk Yaakaar, maître Malick Sall moo yore profil bi gën a équilibré ngir kon mun a dawal yëf yi ci biir commune bi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Ñu wax ci leneen, Kilifa ak Simon bu Y'en a marre yi ñuy toppee trafiqué ay passeport diplomatique, tey la ñuy war a delluwaat ci kanam procureur de la République gannaaw retour de parquet gi ñu am ni ki démb. Seen dossier nag ma nga ñu teg ci loxoy juge deuxième cabinet. Daañ ci dellusiwaat si suñu xibaar yi ñu dëgmal. Fraude ak trafiqué ci délivrance yi jëm ci passeport diplomatique, li tax phénomène bi daal di dellusiwaat fekk njiitu réew mi Alaaji Macky Sall moom dafa sàkk woon ci atum 2019 ngir ñu amal réforme ci ni ñu koy joxe gannaaw yu ne mel amoon na fi. Waaye réforme boobu daal, encadrement bi ci war ak suivi bi ci war a nekk yëpp daal moo amul, ci gis-gis wu taskatu xibaar bi di docteur en sciences politiques di René Massiga Diouf, moom mi nga xamante ni dafa bind benn livre jagleel ko diplomatie bu Sénégal. Moom nee na daal mbir mi boo seetloo dafa gën a jéggi dayoo. Ñu teewlu ko, kàddu yu mu dénk Ana Rocha.
Waaw, dama ne bu ñu xoolee progrès yi ñu defoon yépp ak réforme bi ñu adapté woon ak président Macky Sall bi muy door a ñëw, lépp li nga xam ne def na ko pour loolu bañ fi amati. Bon, ñun xam nga foogoon nañ ne amoon nañu ay progrès quoi, mais bu ñu gisee lii dañuy jàpp rek ne pratiquement retourné nañu ci pratique yi nga xam ne moom moo fi nekkoon et pratique yi nga xam ne moom moo taxoon ñu organiser loolu yëpp, ñu def réforme yi. Donc fi mu ne nii du loo xam ne peut-être mën na bette, mais li ñu fi gën a bett mooy li nga xam ne pratiquement question bi réglé woon nañ ko vraiment, régime Macky Sall réglé woon na ko ak réforme yi. Donc il faut ñu poser wu des questions sur lan moo tax ñu delluwaat de manière beaucoup plus dangereuse ak de manière beaucoup plus importante ci pratique yi nga xam ne moom la réforme doon combattre.
Réforme bi dañ ko appliqué wul ni mu waree kon.
Waaw, réforme bi foog naa ne ñi ko ŋànk peut-être ñoom ñoo desa jàpp fi ñu war a jàpp. Boo ko xoolee, réforme bi réforme bu complète la ak ay points yoo xam ne vraiment bu ñu leen appliqué, xool rigoureusement points yi lan mooy seen enjeu, wax dëgg fa Yàlla war na aboutir ci li ñuy wax assainissement. Donc raxas yépp li nga xam ne moom moo nekkoon pratique yu baaxul, jëmee ko ci délivrance ay titres de séjour comme ay passeport diplomatique yooyu. Donc boo ko xoolee ba xool, mën nañu ne peut-être suivi bi moo des, c'est-à-dire ñi ngànk affaire bi war ko poursuivre, war a def li nga xam ne moom moo war ba réforme bi appliqué wu ba kenn mënatul def lu dul noonu ci kii. Loolu moom moo des te malheureusement loolu moom moo tax ñu nekk ci situation bi nga xam ne situation bi lañ nekk depuis quelques jours.
René Massiga Diouf di journaliste, di docteur en sciences politiques.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ngeen baal ma, ñu wax ci grève bi nga xamante ni moom la Syndicat démocratique des travailleurs de la santé du secteur social nekkee démb ba léegi. Grève bu 2 fan la woon démb ak tey.
Ñoom nag ne ñu boo moytuwul daal danañ xool beneen feemu xeex bu ñuy def. Amaana sax ñu dem ba téye li nga xamante ni moo di données sanitaires yi ba pare. Nee nañu daal boo moytuwul dootuñ dugal seen loxo ci vaccination bi ñeel feebar bi di mbas mi. Waa SDT 3S li ñuy ñaawlu moo di tekkaaralu autorité yi gannaaw grève bi nga xamante ni moom la ñuy nekk di amal. Secrétaire général ba Cheikh Seck ci jokkoo beeg Georges Déthié Diop.
Xam nga, bu nee nit ko dañ koy fecc, ñun suñuy malade bu ne ñëwee mu ne dafa am lu may metti, ñu jox ko paracétamol, paracétamol bi faju ko, mu am douleur boo xam ni par exemple genre cancer la. Xam nga yooyu dafay metti métti boo xam nit ku nelaw, mais ay morphine nga koy dóoral. Comme moom nee na paracétamol bi doyu ko, moom yëngalu ko, boobaa ñun dinañ ay morphine dóor ko ci bu baax bu mu xam ni ci boppam ñun ñoo yore yëf yi. Xam nga fi mu toll nii ñoom grève boo doon grève fii, parce que gis nañ ci syndicat bi fi grève ay presque 6 mois, mais faalewuñ leen parce que grève yëngalu leen, parce que ñoom fajuwuñ fi. Li lay koy wan mooy exemple bu terre à terre mooy demal hôpital Dantec. Tey hôpital Dantec amul scanner, amul mammographie. Tey jii maara day taali bu ay accident amoon fii, boo leen yóbboo foofu kenn du mën a def diagnostic ba mën leen yóbbu ñu opérer la. Ça veut dire que intéressé wu leen. Kon loolu intéressé wu leen, ñun xam nañ fa muy méttee. Fa muy méttee mooy lan? Mooy milliards yi leen di jox, ay partenaires ñoo leen koy jox, ci kaw la ñuy jógee, te ñooñu leen financé. Buñ lay financé duñ la joxandoo xaalis bi yëpp, dañ lay wax ay données ngay jox, c'est-à-dire boo mënee activité da ngay joxe données yi. Données yooyu ñun ñoo ko yor, ñun ñoo nekk ci zone opérationnelle. Donc tey jii données yooyu buñ ko téyee joxuñu leen ko, dinañ soxla xaalis bi bailleur bi joxe te duñ ko jox. Ñaareel bi moo di vaccination ci boppam. Ñun ci dispensaire la nekk, ci poste de santé la nekk, ku ñëw nag dinañ la vacciner, loolu amul benn problème. Mais ñun ñoo doon dem ay dëkk yu mel ni Linguère. Linguère da ngay am benn poste de santé boo xam ne day polariser ay 30 villages, 80 kilomètres de rayon. Yow da nga daan jël ay ànd ak ay nit di dem ci village yooyu, di wër xale yi, di leen indi pour vacciner leen. Loolu moo tax gisatoo fi ay rougeole, ay fièvre jaune ak ay maladie yu bëri gisatoo leen, parce que ñun dañ daan liggéey loolu. Léegi dañuy toog suñu dispensaire wala suñu poste de santé, ku ñëw ñu vacciner la. Ku ñàkkwul nag, bu épidémie explosé fii ci dëkk bi, muy mel ne yu def rougeole ak fièvre jaune, nañu xam ne ñoom ñooy responsable. Xam nañ ni pour dañ situation bi dañuy jël avec le temps, nan ñu yóbbu, ñun préparé wu nañ fii ak 5 mois, te lu mu jar dinañ ko def.
Cheikh Seck jiite syndicat bi di SDT 3S ci grève 2 fan yi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal démb ak tey. Donc ni ki tey lay jeex. Ñu wax ci wàllu feebar bi di mbas mi, ñeenti nit ñoo ñàkk seen bakkan ci feebar bi ni ki démb. 20 cas grave ñoo nekk Sowétas ci jamono ji. 13 cas yu bees la ñu am ci 1443 test yi nga xamante ni def nañu ko. 382 nit ñoo amee woon feebaru bi di mbas mi, faj nañu leen ba ñu noppi. Magal Touba ñu ngi koy waajal, waaye nag ci jamono boo xamante ni daal mbas mi mu ngi fi ba léegi. Am na nag benn plan d'action bu unité d'alerte et de prévention épidémiologique def ngir gën a saytu feebar bi ci jamonoy màggal gile, waaye it saytuwaale yeneen i maladie, yeneen i feebar yoo nga xamante ne dafa jëm ci nawet bi, ndax ñu ngi ci période nawet. Awa Mbaye.
Ci màggal Touba gi, kuréelu borom xam-xam yi ci wàllum kër docteur, ñu tuddee ko unité d'alerte et de prévention jëm ci fagaru ci mbas mi ak bépp xeetu jàngoro, tëgg na ab plan boo xamante ne ñoom ci la ñuy tënku ngir mën a fagaru ci Covid 19. Bu dee sax Sénégal ci jamono yi ñu ngi nemmeeku ne cas yi mi ngi wàcc bu baax. Professeur Massamba Diouf bokk ci boobay unité di wax li gën a fës ci fagaru bi.
Ci wàllu lieu saint yi, maanaam fi nga xamante ni dañ fay julli, grande mosquée bi ak fi nga xam ne mooy xabru yi, naka la ñuy def ba benn risque de contamination bu fay amit lu néew a néew lay doon. Te loolu Muxaddamatul Xidma mu ngi ciy liggéey. Identifié na mbooleem li nekk fi ñuy duggee ak fi ñuy génnee ci biir grande mosquée yi, ci biir mausolée yi, pour fexe ba bu fekkente ne màggal bi yegsi na wala laata ay bis laata mu yegsi wala mu weesu it, nit ñi buñ duggee bu ñuy génn du am benn jafe-jafe. Dinañ mën a raxasu ba set ak li ñu war a raxasoo, dinañ mën a takk seen masque, li nga xamante ni mooy distanciation physique aussi dinañ ko respecté. Loolu daayira baa ngi ci, am na plan d'action boo xamante ni unité bi approuvé na ko te ñu ngi koy wéyal.
Màggal Tuuba bu ren bi itam dajeek nawet bi, ba tax ci wàllu woowu tamit xalaat nañu ci plan bi poñ boo xamante ne mooy fësal fagaru bi aju ci jàngoroy nawet bi ñu bëgg koo xeex ci màggal Tuuba gi.
Am na yeneen point aussi yoo xamante ni maanaam lu am solo la, parce que nawet lañ nekk, muy nekk di taw, ndox yi di taa et cetera. Ku xam Touba xam ne aussi comme Dakar la, am na bërëb yoo xamante ni dafay taa ak ndox. Loolu aussi suñu partenaires yi ñu ngi actuellement à pied d'œuvre di jéem a xool naka la ñuy def ba évacuer ndox moomu, di jéem a xool aussi naka la ñuy def pour traiter ndox mi nga xamante ni xëy na deesu ko mu mën a évacuer ba mu set, ba nga xamante ni risque contamination yi dana wàññeeku.
Ñaax askan wi ñiy màggali ak ñañuy fekki ci jàngoroy mbas mi ak lépp lu aju ci ñoom, bokk na ci sax ñàkk bi. Lii bokk ci yëngu-yëngu yi kuréel gi taxawal di unité d'alerte et de prévention jëm ci xeex mbas mi ci Touba ak li ko wër ci jamono yi màggal gi.
RFM.
L'actualité
internationale.
Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Ñu tàmbalee ko ca Guinée, waxtaanee ñu namoon ca réew ma tàmbali nañ ko tey.
Tey lay am ca Palais du Peuple gamu door di waxtaan yi nga xamante ne ñëpp lañ ciy dugal ngir xool naka la ñuy doxalee transition ba foofu gannaaw coup d'état ba. Tey nag parti politique yi la ñoom ñoo door mbir ma, naka noonu itam ñi teewal coordination régionale yi ak kilifa diine yi. Ëllëg alarba ñu ngi fay xaarandi société civile ak mission diplomatique yeeg yenn association yu Guinée yi nekk ca biti réew. Alxames ca ndaje ma société minière yeeg organisation patronale yi ñoo fay ne. Ajuma nag la assises yooyee di jeex, ñu fas yéene caa dalal ñii di directeur banque yeeg ñi toogal syndicat yi.
Ñu wax ci société privée bii di Wagner, noonu la ca Mali. Agence de presse Reuters nag nee na am na ay négociations yoo xamante ni sumb nañ ko autorité yore transition ba.
Këru taskatu xibaar boobu nekk ca Grande-Bretagne moom nee na négociation yaa ngi wëy te boo mooy sax jege nañ ngir am ab déggoo. Seydou Nourou Ba.
Muy guléet ñu yegg si Mali ci sax jamono joo xam ne France dafa jëlee ay militaire am foofee ca gox ba, jeexal sax opération Barkhane, waaye tamit wàññi la mu fa doon yóbbu ci ay militaire ca dëkk ba. Déggo bi sax ñu ne mu ngay ci yoon, buñ sukkandikoo ci ñii di waa Reuters, ne sax ay téeméeri téeméer luñ fa yónnee woon nag, wala sax junni ci ay mercenaires doomu russe foofe ca Mali. Groupe Wagner nag daanaka ñu ngi koy fay 6 milliard ci wàllu CFA ci mission boobee at wu ne, ngir mu daldi tàggat ay militaire foofe ca Mali, waaye tamit fexe ba sàmm kaaraange kilifa yi foofee. Ñu ne nag xeex wi ak ñii di ay jihadiste, loole du ci bokk. Groupe Wagner nag jamono jële ne nañu mu ngi teg loxoom ci ñetti bërëb yoo xam ne ay miina fa ne. Kuréel bi nag fexe ba yegsi ci ay bërëb yoo xam ne ay miina fa ne bokkul ci waxtaan yi. Reuters nag daldi sukkandiku ci ay xibaar, moo xam ci diplomatie wala militaire, ne nag ci jamono jile amul benn xibaar boo xam ne officiel na, moo xam ci ñii di waa Wagner la wala sax ñii di waa Mali. Te sax ñii di waa RFI jéem nañu waxtaan ci yëf yi am na tey ayu bés, waaye amul benn kilifa, moo xam ci gouvernement Mali la wala sax ci militaire yi, boo xam ne nangu nga yëy yàbbi ci waxtaan yi. Ci nag fàttali, groupe Wagner foofe ca Russie nag ma nga ca Afrique, faj sax mel ni Libye wala Centrafrique, dif nag wax yenn yi nga xam ne ñu ngi ko fay jëf ci ay ñaawteef.
Jeexale koog République démocratique du Congo. Tey talaata, ñaareelu journée ville morte, maanaam dara du dox ca dëkk ba foofu ca Beni, ca province bu Nord Kivu bi nga xamante ne état de siège moo fa nekk 4 weer a ngi. Ville morte boobee nag, ñi ko wolu ñoo di waa société civile ba. Li ñuy ñaawlu moo di criminalité wa nga xamante ne mu ngi dal ci population yi bi ñu fa taxawalee état de siège ba léegi. Te boobee état de siège sax, Barthélemy, dañ ko war a tollantiwaat, mu di ñetteel bi, juróom-ñetteel bi yoon bi Assemblée nationale war a jël dogal googu tey.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
La kooku sant.
Aliou Cissé moom, ndax dafa war a continuer ci équipe nationale bi wala bokk dafa war a dem?
Contrat ba jeex na tàkk. Fi mu toll nii, lenn ci kayit bokkut lu ko xaatima ak waa fédération football bi. Ña ngay laam-laamee ak saytu ndax des ko war a yeesalal yooyee kayit am déet. Ñu seet ndax dañ ko war a defal wala déet ci li mu liggéey ci 30 weer yi ci bopp équipe nationale bu Sénégal. Cheikh Tidiane Gomis, su naataangoo la, ma nga ca Walf Fadjri, jàngat na li liggéey Aliou Cissé.
Li am mooy que dañoo commencé éliminatoire Coupe du monde yi. Fii fu mu nekk nii, li ñu mën a def rek moom mooy ànd continuer ak moom. Loolu rek lañ mën a def. Waaye nag léegi dama bëgg li nga xam ne fédération bi nga xam ne ñoom dañoo tële, dirigeants yi dañoo tële, ñoom dañoo war a bañ a def erreur bi ñu defoon ci contrat bale naan ko 2019 demi-finale rek. Déedéet, il faut être ambitieux, dañu war a ambitieux. Suñu am nañu équipe bu mën a gagner Coupe d'Afrique. Léegi nag dañ koy wax ni ñaari échéance la: Coupe du monde ak Coupe d'Afrique, double qualifié. Soo qualifié wul Coupe du monde, on te limoge. Soo qualifié Coupe du monde nag, nga continuer ak Coupe d'Afrique. Waaye nag ci contrat bi tamit nañ ko defal rek un an, un an rek, un an. Ce qui veut dire mu commencé septembre wala octobre, jeex octobre déwén. Il faut que mu leer, il faut que ñu xam ne que Sénégal dafa war a gagner Coupe d'Afrique. L'argent du contribuable bi ñuy yàq nii, c'est pas la peine.
Nu daal di wax si wàllub Ligue des champions si footballu ang tubaab ya. Tey Barça dana nu daje ak waa Bayern Munich ci ngoon si lay doon. Boobu lay jongante. Bu nu ko waxee, am na ci yenn supporters yi Barça seen fit du toog, seen fit du toog, ndax dóor yi di woon daaw. Dañ koy fàttaliku ba dafa feragul ba ci seen i bët ba léegi. Dinamo tam dina laale ak waa Benfica.
Young Boys ak waa Manchester United ak Cristiano Ronaldo, Atalanta de Bergame ak Villarreal. Lille, champion France, mooy joué ak waa Wolfsburg. Salzbourg ñoom dañuy joué ji ak waa Séville. Chelsea bu Edouard Mendy dañu laale ak waa Zenit Saint-Pétersbourg. Juve laale ak waa Malmö. Ñu wax si wàllub basket.
Waaw, pour jeexal.
Équipe Sénégal bu jigéen ñi def nañu seen tàggatu ba tey jii ci 3 waxtu la ñu fi jógee dem ca Yaoundé ngir bokk si 27eelu bi bu ñuy amal Afro basket. Naka lañu jàngatee seen waajtaay gi? Soo de caam laaj na ñu ko doon topp ak ko saytu luñ ci gis.
Ak ñaari jongante yi nga xamante ni amal nañ ko ngir waajal Afrobasket bi, gaynde yu jigéen yi nag la ñu wone dal na xel bu ñu sukkandikoo ci journaliste yi nga xamante ni teewe woon nañ ñaari jongante yooyu le. Bokk na ci Pape Mor Bassine Niang bu journal Record mi ñu xamal ne am na ay yenn rëq-rëq yoo xamante ni kaleen di tàggat jot na ko jubbanti.
Ñaari match yooyu permettre na équipe bi ñu am tuuti rythme. Ça a permis au coach mu def ay réajustement, parce que gis nañ plusieurs fois da doon insister ci rigueur défensive bi, repli yi, yooyu yëpp da ci doon insister bu baax. Waaw, gis nañ équipe boo xamante ni pour man ci biir compétition bi, comme ni ñu koy waxee, deux premiers matchs de groupe yi contre Guinée ak Égypte dina permettre équipe bi mu gën a bonifier.
Pape Abdoulaye Seye di administrateur bu site basket Sénégal, moom it ni li mu gis doy na ko, surtout nag yenn individualité yi nga xamante ni gis nañ ko ci biir groupe bi.
Groupe bi c'est homogène. Soo xoolee en dehors des cadres yi nga xam ne ñoo fi yàgg nekk, comme Mamari Sy, Oumoul Khayri Sarr, Maymouna Diarra wala Bintu Diémé ak ñoom Yacine Diop, ñooñu taxawal nañ seen statut bu baax. Waaye tamit joueuses yu bees yi, ku mel ni Kuna Ndaw, koo xam ne mun nañ ko utiliser ci poste yu bëri, joueuse polyvalente la, mun na jouer poste 1, poste 2 wala poste 3. Ku mel ni Yaay Irma Diémé, même chose, moom tamit arrière la, mais mun nañ ko utiliser mu jouer meneuse comme ailière, que loolu la doon def fii ville Dakar. Yeneen joueuses yi ci topp tamit, ku mel ni ñoom Mami Silla ak ñoom ñëpp, yaakaar nañ ne daal ku ci nekk wane na sa kanam ba nga xam ne am nañ groupe boo xam ne groupe bu solide la, groupe bu homogène la, boo xam ne dinañu mun tax ñu appréhender match yi yëpp comme ni mu waree.
Ndawuk sélectionneur Moustapha Gaye yooyu nga xamante ne nag niki tey ji ci talaata ji daañu nekk ca Cameroun, niki samedi gii di ñëw nañu daal di dugg ci 25eelu édition Afrobasket ñeel jigéen ñi, seen diggante Guinée nag lay doon.
Tubarkalla, Barthélemy.
Oui.
Ndax yor nga numéro Abbé Jacques Seck?
Abbé Jacques Seck.
Waaw, Abbé.
Waaw, yor naa ko.
Dama bëgg nga woo ko mu jubale ma ak Ablaye Diop.
Ah déet, lu leen jotale?
Danoo xuloo 2 fan ci tey.
Ablaye Diop de, ko xuloo ak moom, bu yeboo lijjanti noo jubóo ak moom gaaw.
Waaye xulo bi de may teewul, may jënd ndékki, su ma jënd ndékki jënd ndékki, waaye su ma waxee du ma faale. Loolu moo ma jaaxal. Foog nga woo Abbé Jacques Seck mu ñëw.
Ndax doole gi ci moom laa xaw a.
Yow wol ma Abbé rek, ñu lijjanti ko léegi.
Danaa ko woo.
Jeex.
Jërëjëf.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD, Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñàkk ga am ci réew mi di Sénégal doonatul lu ñuy lam-lame, lu am la, lu wér péng la. Takk bu woo kong la ci journal Les Échos xëy joxe. Ci gëstu bu Agence nationale statistique démographique di ANSD def, fa la yéenekaay bi jële xibaar bi. Wàññi nañu ci Sénégal 6 millions yi doomi sénégalais yuy dund ci ak ñàkk, maanaam 6 millions de pauvres ci réew mi. Ci dëkki kaw yi nag, gëstu ba nee na fa la ñàkk gi gën a sëxin, ndax 100 faqiir yoo jël ci réew mi, 53 yu feggas lëf, maanaam 53,6 % ci àll bi la ñu fare, 19,8 % ñoo nekk ci réew yi taax yi. Ñi ab xiif lootal ba añ ak réer ak ndékki te leen ticc ñu dëkkee gobar jaasi. Les Échos nee nañu gëstub ANSD bi wax na ne ca Kolda, Kédougou, Sédhiou, Tamba ak ca Matam fa la ray bi téene. Le Quotidien nañu walaakaana yi ci réew mi seenib li ma ngi yokk, ndax 5 millions 800 mille pauvres la ñu woon atum 2011. 2018 nag dem nañu bëpp 6 millions yu pauvres ci réew mi, ñoo ngi toll ci 6 millions 32 mille 379. Gaalu walaakaana gi nag, diwaanu Sédhiou moo toog ci première place ba. La seen kay ne ko waaye bu dee lu soxal mbirum insécurité alimentaire, région bu Kolda moo ci jiitu. Ñu jiitle ba ci xët mu njëkk L'Observateur, xooli fa kàdduy docteur Alpha Amadou Sall, mooy administrateur général bu Institut Pasteur Ndakaaru. Nee na ginnaaw première vague, deuxième vague ak troisième vague yi ñu jot a dund ci coronavirus bi, bu ñu dàq dund quatrième vague ci réew mi. Docteur Sall dolli ci ne nañu waajal def ci suñum xel ne Covid 19 bi mën naa dem ba doon endémie ci réew mi, maanaam bokk ci wopp yi fi sëxin. Administrateur général bu Institut Pasteur bi xamle nañu it ne ñoo ngi liggéey di def seen kemtalay kàttan ngir vaccin contre Covid 19 bi mën a jàppandi ci déndub Afrique bi yépp fii ak déwén. Ren ba déwén jàpp déwén jéeg, li wér te wóor moo di coowal faux passeport diplomatique yeeg trafic ya ñu koy wax du fi gaaw a raaf. Le Mandat bi ne ci xëta mu njëkk ne ñaari député Benno Bokk Yaakaar yi ñu tuumal ci yëf yi, mu di député Amadou Sall ak député Boubacar Biaye, li leen di yot seddul, ñoo ngi ci guddi gu bët setagul. Ki sooke njublan gi di El Hadji Diadji Condé moom ma nga ca kaso ba. Démb ci la ñu ko mandat dépôt. Les Échos nañu cerveau ba nga ca kaso ba di xaarandi nag parlementaire yi ñu ciy tuumal. Libération nañu ñoom ñi ñuy tudd ci yëf yi, mu di Boubacar Biaye, di Mamadou Sall ak Sadio Dansokho, seetal leen ci coow li du yomb ndax taq.
Nañu ci ba ci seeni yuqu certificat de mariage yi Alaaji Jaaji Konté doon def ci seeni tur, di ko joxi jigéen yu mu doon wutal ay passeport diplomatique. Ba ñu wàññee jigéen yi mu jot a jox certificat de mariage, journal bi nee nañu toll nañu ci 14 jigéen. Gis nañu it ca enquête ba juróom-ñeenti autorisation parentale, juróom-ñaari relevé de compte, 10 extrait de naissance ak juróom-ñeent, ak it 10 relevé indemnité parlementaire ak ñett yu député yi. Ca kër Jaaji Konde lañu leen fekk. Libération nañu muy député Mamadou Sall, di député Boubacar Biaye, di Sadio Dansokho, président conseil départemental bu Saraya, bi leen waa DIC, division investigation criminelle, woolo ngir déglu leen, dañoo joxe ngant. Li ñu wax moo di dañoo nekk ca farata, maanaam urgence, te it nekkuñu Ndakaaru. Source nañu coowal trafic faux passeport diplomatique yi, bu ñu ko lu ñu tooba ca biir génnee ci Assemblée nationale wala génnee ci ministère affaires étrangères du yomb. Leneen coowal trafic visa mu di li ñu tuumal Kilifa ak Simon Thierno Amadou Diallo. Source A xëy na ko moom it ci xëta mu njëkk ba dañuy wax ne muy Kilifa ak Simon defeere woon nañ leen démb, yóbbu leen tribunal, waaye retour parquet la ñu leen def. Seeni mbir bu ñu moytuwul correctionnel la jëm. L'Observateur ne ko dossier ba instruction la jëm. Lu jëm ci kii di Kilifa, L'Obs mi ngi ñuy xamal ne déposé na ab plainte ca cybercriminalité. Thierno Amadou Diallo di Thier ak Dame Dieng jiital leeral la porté plainte. Réew mi Quotidien mel ne ku am ak ñeewante ci waa Y'en a marre. Li mu gis moo di Y'en a marre mouvement la boo xam ne garab la gu doon jebbi ci réew mi, waaye jamono ji tàmbali naa rak. Sud Quotidien nañu Macky Sall mooy nit ku aay ci ay wujjam, ne muy activiste yi di politiciens yi ci réew mi, ñaare ku ci jàmmaarloo ak moom rek ci sànk wala ci ay ñol-ñol ngay mujje. Takk yi ci Sud joxe moo di Khalifa Ababacar Sall mi mbaa mbiri politique, ndax Macky Sall ay tànkam ca Touba tànki taalibe buy siyaar si la.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD, Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Jërëjëf Mohamed Ndiaye. Ñu yegg si nag ci gis-gis, di ponk bu mujj bi ci xibaar yi tey. Enquête bi nga xamante ni ANSD def nag jëm ci ndool gi ci réew mi, seetlu gi mooy dafay gën a yokk. Loolee la ñuy waxtaanee. Ñu ngi ci ligne bi ak Libaas Ba. Monsieur Ba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw, yow économiste nga, di président comité national changement climatique, coordinateur programme yi fële ca Enda Tiers Monde. Sunu deuxième intervenant di Mounir Ndiaye. Mounir Ndiaye, monsieur Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax waaye.
Jërëjëf. Yow itam économiste nga, di enseignant chercheur ci université Iba Der Thiam ga ca Thiès, di chercheur associé ca IPAR, di Initiative prospective agricole et rurale. Ñu laaj bu njëkk bi, monsieur Ba, gannaaw gëstu bi nga xamante ni ANSD def na ko ñeel ndool mi fii ci Sénégal, seetlu gi mooy dafay gën a yokku te kaw gi moom daanaka gëstu bu nekk rek li ñuy seetlu mooy ñoom ñoo ci gën a yokk. Ci sa gis-gis, lan moo ko waral, nu ñu yegsee si situation bi diggante 2011 2019?
Waaw, jërëjëf. Defe naa fi nga mujjee mooy 2011 2019, fa la man fa laay dooree. Ndaxte rapport bi du ci porté wul ci période Covid.
Voilà.
Ñu ngi porté ci période avant Covid. 2018 2019. Dafa te li mu wax mooy waxul ndóol gi yokku na de, déedéet. Dafa wax ni ndóol gi wàññeeku na ci maanaam ci comparaison bu ñu doon xool période 2018 2019, wàññeeku na. Waaye nag ñi ndóoloon ci début période bi ak ñi ndóol ci fin de période bi yokku nañ, maanaam pour.
Mais justement loolu est-ce que du xaw a indi loolu, est-ce que du.
Xaaral rek. Daf ne 3,4 % la ndóol gi yokku. Waaye population bi yokku na 25 %. Donc boo rapporté l'un dans l'autre, boo rapporté l'un dans l'autre, mooy ndóol gi wàññeeku na ci période bi, waaye yokku na ci en terme de nit yu ndóol. Yokku na tamit ci ay yeneeni région ci biir Sénégal. Voilà.
Waaw.
Loolu la rapport bi wax.
Loolu la rapport bi wax, d'accord. Dinaa dellu si waat ci yow léegi, monsieur Ba. Monsieur Ndiaye, monde rural bi, monsieur Ba mu ngi koy junj léegi, gën na sonn ci mbir mi ci 53,6 %, jàpp ndaxte bu njëkk ba 19,8 % la woon, bi mu yokkoo nii, jar naa tiit, doonte dañu seetlu ne koom-koom bi pourtant am na potentialité ci kaw gi.
Nga damay doore rek fii monsieur Ba de kii daanele waxam, parce que boo xoolee Sénégal dëkk la boo xam ne wàllu pauvreté li ñu koy saytoo, ñu ngi félicité bu baax nag waa ANSD, parce que ñi ngi def liggéey boo xam ne ñi ngi facilité ñun suñu liggéey en tant que analyste, en tant que économiste, parce que statistiques yi moo ñuy permettre ñu xam fan la ñuy jaarale réew mi.
Te boo xoolee pauvreté moom, c'est vrai que wàññeeku na globalement au Sénégal boo ko xoolee ci wàllu macroéconomie. Parce que diggante 2006 wala 2005 ba 2011 bi Macky Sall di ñëw, moyenne de croissance économique 3 % la woon. Mais léegi boo xoolee moyenne bi dem na ba wees 5 %. C'est normal que sur le plan macroéconomique, augmentation en volume de la de du PIB bi, maanaam li ñuy liggéey ci xaalis ci réew mi, tax na ba pauvreté wàññi. Mais nag dama lay jox benn exemple rek. Xam nga yow tey sa kër, su fekkente ne bii sa kër da ngaa am salaire u 150 000, ngeen nekk par exemple juróomi nit ngeen ciy dund, nga xëy amaat yeneen par exemple yeneen ñaari doom. Su fekkente ne bii sa salaire dafa nekk 180 000, da ngay gën a ndóol ci biir kër gi. Parce que lii taxoon nga mën a maintenir suivant augmentation prix sa niveau de vie, da nga waroon a am 210 000 par mois. Mais même bu dee salaire yokk na aussi, nit ñi yokk ci kër gi tax na ba sa niveau de vie xëy na dina wàññi. Donc ñoom noonu la ñuy xalaatee mbir yi. Moo tax Sénégal am na croissance économique, mais malheureusement augmentation population bi ak besoin yi ni muy yokkoo, boo ci yokkee aussi que ne il faut ñu bañ a fàtte benn affaire. Bi ñu ñëwee ba 2017, am nañ taux de croissance 7,2 %, mais 2018 ak 2019 yëpp taux de croissance matul 7 %. Donc yooyu yëpp ay décélération loo xam ne mooy expliquer statistique yi nga xam ne moo génn nii. Boo ci yokkee nag li xew jamono yi, parce que man gisoon naa benn étude boo xam ne professeur Abdoulaye Seck bu UCAD moo ko defoon pour waa AERC. AERC benn kuréel la buy def luy saytu ay économie ci wàllu ca Kenya. Ñoo ko dénkoon fii ci Sénégal. Mu doon wax ne ci biir rapport bi ne mesures yi ñu jël nii, bu ñu ko continuer ba novembre, Sénégal pauvreté bi dina yokkaat ba 16 points de pourcentage. Maanaam ñu ngi woon ci 34 % de pauvreté, mais maanaam dem ba wecc 50 % de pauvreté. Loolu moom lay wane nii rek, parce que bi ñu ñëwee ba 2021 aussi, jëloon na ay mesures yoo xam ne xawoon na paniquer économie bi un peu, indi woon na ay perturbation ci économie ba nga xam ne tey jii vraiment bu ñu xoolee sax dina am yeneen Sénégalais yoo xam ne yokk na ci ñi nga xam ne ñoo pauvre.
D'accord, jërëjëf monsieur Ndiaye. Monsieur Ba, dañu seetlu ne peut-être activité économique bi, boo ko xoolee ci yenn gox yi, mu ngi dox. Lan moo waral mbir mi dafa ralentir alors qu'il y a également des sociétés qui peuvent contribuer au développement économique?
Waaw, jërëjëf. Xam nga dañu war a def la part des choses. Am na ay société, maanaam secteur privé national ak secteur privé bi ci def. Yëf yi bu doxee bu baax ci secteur privé, bu doxee bu baax en général sax mun nañ ko jàppee noonu. Su fekkee secteur privé bi ci des moo ëpp doole secteur privé bi nga xamante ne mooy suñu bos bu Sénégal bi, loolu bu amee yokkute, yokkute googu ñeneen ñoo ci bénéficier ci lu gën a bëri. Ci professeur bi wax na ko sànq, mu ne un tiers dañ koy exporter, un tiers yokkute ci koom-koom dañ koy exporter. Donc alors que bu fekkoon yokkute amoon na ci bu gën a baax, bu gën a dëgër ci secteur privé national bi, yokkute boobu da nga koy sentir ci population yi. Maa ngi koy doon wax sànq ci français bi. Gis nga France wala pays européen, boo déggee yokkute yokku na benn poñ rek, benn poñ, da nga koy sentir ci mbedd mi, da nga koy sentir ci nit ñi. Da ngay gis ni ñi yokku nañu ba yëg ko. Alors que fii da ngay gis ñu ne yokku nañu 7 %, 8 %, 10 %, croissance à deux chiffres, mais da ngay gis ne nit yi dañoo gën a ndóol. Pourquoi? Parce que en fait li war a yokk seen koom-koom nekkul ci loxo yi nga xamante ne moom mooy tax mu am jeexital ci ñoom. Xaw ma ndax comprendre ni mu koy wax.
Comprendre naa, waaw. Maanaam daal koom-koom gi day yokku, waaye askan wi duñ ko ressentir, ndaxte lu muy li ci yokku yëpp day génn réew mi.
Voilà, li ci gën a bëri.
D'accord.
Donc loolu nag mu ngi jóge ci économie bi nga xamante ne ay ponkam dañu nekkul ay ponk, disons, yu am envergure nationale. Loolu rek la.
D'accord. Kon monsieur Ndiaye, est-ce que bu ñu xoolaatee un peu cette façon de faire, fexe ba liy yokk ci wàllu koom ci réew mi muy dellu si waat ci askan wi, ndaxte bërëb yi ñu wax ne ay côté Casamance sax li ñu nañ ko Casamance, gis nañ ne am na potentiel, am na potentiel. Sédhiou lim nañ ko, naka nooy ne Kolda am na région boo xam ne peut-être ay c'est une région minière. Loolu ça veut dire que retombées yi jóge ci société boobu, souvent askan wi duñ koy gis.
Sénégal dëkk la boo xam ne gis naa sax waa bureau de prospective économique nga xam ne Moubarak Lo moo ko jiite, ñu ngi commencé intéressé wu ci loolu. Maanaam lan lañ moom ci biir économie bi, lan lañ fi moom? Parce que li nga moomul, nit ki ko moom bu ko neexee jël ko yóbbu. Te mën na la nasaxal. Boo xoolee également Sénégal, liñ fi liggéey ci alal yëpp, 100 boo jël 34 yi, maanaam 34 yi, ay entreprises yu jóge Europe ñoo ko fi def. Daanaka sax nee nañ 25 yi France kese, 25 yi moo ko moom. Mais loolu boo ci yokkee chinois yi ni ñu ko amee doole, nga yokk ci indiens yi, yokk ci marocains yi ak marché public yi ñuy joxe yëpp, quantité PIB, quantité d'argent bi nga xam ne moo nekk ci loxo ñi nga xam ne duñ Sénégal dañoo bari. Ba tax na donc ñi ngi def ay simulation di xool Moomeelu économie bi, xam nañ ne bu demee ci ay loxo sénégalais, gën a yokk ci loxo sénégalais rek, dina wàññi pauvreté bi bu baax. Moo tax tey jii développer secteur privé moom mooy première mesure bi nga xam ne état sénégalais war na ko mën a def pour wàññi pauvreté, parce que lépp test nañ lu nekk. Man gis naa études yoo xamante ne bi, gis naa études yoo xam ne par exemple professeur Ahmadou Ali Mbaye bi nga xam ne mooy recteur université Dakar, defoon naa études yoo xam ne dafa am solo secteur informel bi, secteur manufacturier bi, mais joxe na ay recommandation. Mais malheureusement état bi aussi dafa mel ne ñoom ak universitaires yi amuñu lëkkaloo, parce que yooyu yëpp waxoon nañ ko fi, bind ko ba mu leer, pour ne secteur privé Sénégal bi, li ñuy def lu mu tuuti tuuti, mu informel mu dara, bu ci focaliser woo rek, dinañ wàññi ak monde rural bi, dinañ wàññi pauvreté bi bu baax. Mais malheureusement monde rural bi aussi, état bi aide yi mu fay dana ko xoolaat, parce que aide yooyu war na mën a tax monde rural dox.
Surtout que monde rural bi dañuy wax naan nawet bi baax na, culture yi nangam, ainsi de suite.
Mais parce que ay du agrobusiness ñoo fa nekk, ñoo xamante ne bii alal la ñuy wut, parce que sénégalais bi nga xam ne moom mooy dépendre ci agriculture, dafa am benn effet lock-in bu fa am, moom mooy moom loolu la mën a def. Agrobusiness mi ngi ci njaay, mi ngi ci bay, mi ngi ci leneen fan mën a dund. Mais ki nga xam ne ci agriculture kese la mën a dund, bu demee ba découragé ba bàyyi agriculture, day gën a pauvre, te loolu bari na ci. Tey jii, ren jii, gis na ne ñiy jaay oignon ñu ci bëri, man rencontré naa leen à Thiès dans le cadre des activités avec l'IPAR. Ñu ne ñoom dañuy bàyyi sax nag, mais bu ñu bàyyee dañuy dugg ci pauvreté yi, parce que ñoom amuñu leneen lu ñu def. Donc yooyu yëpp, état bi aide bi muy def na ko xoolaat. Subvention yi dafa bëri ay intermédiaire, bëri ay problèmes yoo xam ne mooy tax ba li état bi di def du am conséquence. Loolu lépp bu ñu ko boolee nag, dinañ xam ne Sénégal am nañ potentiel effectivement pour mën a régler problème pauvreté bi mu jeex. Covid bi nag, c'est vrai que am na lu mu yokk, am na loo xam def na ko. État Sénégal déficit am dañ ko doon xaar ci 3 %, ñëw na ba 6,2 % la année bii baasu. Dañ ko dette bi, dañ ne woon dañ koy wàññi ba mu nekk 50 % environ, ñu ngi wàcc 67 %. Yooyu yëpp ay problème la yoo xam ne mu ngi interpellé état bi. Donc il faut que nit ñi ñu sensibiliser leen, ñu xam ne dañoo war a takku liggéey, et puis nguur gi góorgóorluwaat ba Sénégal ñu mën a moom économie ci loo xam ne danañu permettre ñu mën a bañ a pauvre.
D'accord, ñu ngi lay gërëm, monsieur Ndiaye. Monsieur Ba, ma jeexal ak yow. Est-ce que également mënuñu def de sorte que gëstukat yeeg nguur gi am benn link boo xam ne lu ñu gëstu rek ba def ci ay recommandations, ñu fexe également nguur gi appliqué wu, même bu ko deful, mënul def à 100 % it, mu xool lu mu ca mën a def ngir njëriñal askan wi? Oui, monsieur Ba.
Waaw.
Dama ne waaw, parmi waaw, dama doon wax ne est-ce que mënuñu def de sorte que ñiy gëstu am benn link ak état bi, su ko defee yenn yi également ñu koy seeni recommandation, même bu ñu mënul appliquer yëpp it, ñu xool lañ ca mën a appliquer, ne serait-ce que pour njëriñal askan wi?
Link boobu dafa am importance. Gis nga, dëkk li koy yóbbu ci kanam mooy xam-xam. Xam-xam bi mu ngi ci institution yooyu, université yi, centre de recherche yi, ñoom ñoo gëstu. Gis nga, tey jii bu ñu nekkee fii di wax, dafa am ñu gëstu, yërndu, xool li ñu gis lii. Gis ne pauvreté bi yokku na, et cetera, waay wala wàññeeku na, yooyu yëpp ay. Donc yooyu moo lay jox éclairage, yow mi nga xamante ne yaa jiite, pour nga mën ko utiliser defar say plan de développement yi nga xamante ne c'est éclairé par des statistiques yi nga xamante ne moom mooy résultat yi gëstu yi. Link boobu nag dafa xaw a manqué. Mënuñu ne amul, parce que am na jeexital ci variété gerte yi ak tout. ISRA moom mooy géré woon loolu yëpp pendant des années. Mënuñu wax ne link bi amul, mais mënuñu wax ne tamit am na, ndax dafa dese def, xam nga ñu koy wax.
Dafa dese quoi.
Voilà, dafa des. Donc dafa laaj lépp, bépp activité, bépp politique économique, mu am ay jumtukaay yi nga xamante ne ci lay sukkandiku pour ñu koy appliquer. Kii wax na sànq subvention. Mu ne subvention li tax.
Et même dans l'application, et même dans l'application aussi muy am suivi. Mu xam effet bi mu am ci askan wi.
Muy wax, mais recherche moom mooy déterminer couche de population yi nga xamante ne subvention war na dem ci ñoom. Dama lay jox benn exemple bu ndaw. Gis nga gaz populaire bi ñuy wax ni, bi nga xamante ne tey jii boo demee ba Fongolimbi fa nga koy fekk, yenn saa yi sax mu traversé frontière dem ci yeneen pays. Amu fi woon. Maa ngi fàttaliku dans les années 74, on consommait 3000 tonnes de gaz. Léegi ñaata tonnes de gaz la ñu ci? Parce qu'il y a une politique ciblée sur les masses populaires yi nga xamante ne ñoom ñoo doon utiliser beaucoup plus de charbon de bois que de bois. Ñu seet, gëstu ba xam ñan la, ñu jéem a def une subvention bi nga xam ne daf leen di ciblé, même si yenn saa yi day am sax ay rëcc-rëcc, mais globalement dafay am effet. Gaz bi illustration politique bu réussi la ci Sénégal.
D'accord, ñu ngi lay gërëm, monsieur Ba. Merci, merci beaucoup Libasse Ba, économiste, président comité national changement climatique, coordonnateur programme fële ca ENDA Tiers moom, Tiers Monde plutôt. Gërëm it Mounir Ndiaye, di économiste, di enseignant chercheur ca université Iba Der Thiam bu Thiès. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm. Oui.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Mu doonoon ponk bu mujj bi ci xibaar yi.